Quel conseil donneriez-vous aux jeunes lycéens, étudiants et jeunes professionnels?
Waaw, dafa am benn góor gu may faral di déglu, gu bari xam-xam, gu tudd Alaaji Ibu Saaxo. Mu ngi bokk ci njabootu Mawla Cheikh Seydi Hadj Malick radiallahu anhu. Alaaji Ibu Saaxo dama ko mës a dégg mu ne Yàllaay Karim, ndox mi mu taw ci mango ba mu saf suukar, ndox moomu la taw ci kaani ba mu saf kaani. Pédagogiquement parlant, il commence à t'enseigner ne la Yàllaay jël ci góor, ci moom, ci ginnaawam, lu mu yëgut, lu dëppook moom, nuroog moom xar kanam, def ko ci jigéen, mu bàyyi ko ci ndiggam, mu def ko ci biiram 9 weer. Bu demee ba jamono dox, mu sol dàllam, mu jot ko. Bu waxee nga ni kii de bàyyi la moom, moo tax nit di la xool naan ay kii de bàyyi la. Mais pour que ñu egsi si niveau boobu, il a fallu du patience. Maa ngi déglu Alaaji Ibu Saaxo muy wax ne Yàlla dafa mën a seetaan. Moom mooy fekk nit ku fekk àll bu wow koŋ, mu xar suuf si, suuf si di saxaar ndax tàngoor, mu jël doomu gerte bu ees peq wala bu dund bu nekk en bonne santé, mu gas ko, suul ko, dem toog këram di xaar ndax Yàlla dina taw wala du taw. Bu tawee, mu xëy di ko toppatoo li ko tolloog 90 jours, 3 weer, ba bis bu muy góob baa bu muy deqi di jaay. Aujourd'hui, ce que nous manquons avec cette jeunesse, c'est ça, la patience. Mënoo xëy tey, mënoo juddu tey, màgg tey, tekki tey, mënul nekk. Dafa am lépp loo gis ci àdduna dafa am processus. Am na ñoo xam ne bu ñu la waxee fi ñu jaar, ni ñu fa jaaree, wala li ñu mës a dund seen àdduna, da nga naan déedéet, mënul nekk. La chance qu'on a, on ne peut pas comprendre tant que demoo si yeneen dëkk yi ñu jege ci Afrique. Aujourd'hui, nous au Sénégal, on a rien, je t'assure, on a te am nañ benn élément bu gën a am solo si àdduna, mooy jom ak yéene ak fas yéene. Soo amee jom, am yéene def dara, yéene mekk ma ni Yàlla may la xel ak wér gu yaram, boo xendalee sa life rek dina la mën a dekkil. Bi may nekk Kaolack noonu di góorgóorlu, barki démb dama mujj dem Kaolack, ma fekk sama benn copain bu tudd Wuri, Guinée la jógee. Bi muy dikk, mu ma fekk maa ngi jaay robinet marché géej, sama place su ni jaay fi ma ko doon jaayee ay plastique, ay bool robinet. Wuri bi muy dikk dafa dem ci benn dëkk bu tudd Kawil après Koutal, mu dugg ci àll bi, gor ay socc lu war a tolloog saaku ci garabu sump yi, garabu buy. Mu dikk jël socc yi di ko jaay ñetti ñaar dërëm, benn socc dërëm, ba saaku socc bi jeex. Il s'est trouvé avec xaw ma 5500 à l'époque. Wuri dem jënd ci ay guro, tàngal, petit cola ak ay café di jaay. Wuri léegi immeuble bi mu toogoon doon fa jaay taabal, moom moo jënd immeuble bi. Ça fait juste 12 ans li ma lay wax ni. Est-ce que tu te rends compte? Il a été patient sur 12 ans. Wuri bi muy dikk Sénégal déggul wolof, mënut a wax français, kii guinéen rek lay làkk. Mais ñun, on veut aujourd'hui avoir un bureau, avoir 200 000, di dem resto, di noos. Boo bëggee tabax, li ma la wax si njëlbeenu émission bi, ku bëgg a reer guddi da nga koy togg bëccëg. Yàlla bi mu waxee Ibrahima ne ko reyal sa doom Ismaïla, daf ko seetaan di ko xool ba xam ne Yàlla dafa patient. Dieu, il est très patient. Daf lay seetaan di xool yow fan la sa iman toll, est-ce que am nga li ngay def, am nga si conviction. Ibrahima dem ba jël doom ji tër ko, doom ji yuuxu ne ko tekki ma balaa ñu naan da nga maa forcé woon bi nga may rey, tekki ma ba ma libre. Tëddaat. Ibrahima jël paaka bi bëgg a dagg, paaka bi bañ a dagg, mu dagg xeer bi, paaka bi dagg xeer bi. Mu ne ko yow ngay dagg xeer, mënoo dagg baatu nit. Dieu était en train de regarder, d'observer. Dañuy dugal Ibrahima ci biir safara si, Yàlla mu ngi gis, mais il était témoin, il attendait ba xam kii li muy def daf koy def pour est-ce que c'est pour simuler wala est-ce que daf koy, est-ce que bu nit ñi toogee rek da ngay jóg nga jàpp julli pour nit ñi gis la ne yaa ngi jullikat nga, wala da ngay julli parce que sa diggante ak sa borom la? Est-ce que ce que tu fais, tu le fais pour avoir quelque chose dans 10 ans, wala tu le fais juste parce que da nga ne non, bëgguma toog si gàlla bi defuma dara ñu may yónni? Lépp loo gis ci àdduna dafa laaj processus. Ku bëgg reer guddi da nga koy waajal bëccëg.